Abonné leen ci YouTube Nourou Darayni, bës ci cloche bi ngir jot suñuy xibaar saa su ne.
A'uudu billah, bismillah, wa ma tawfiqiya illa billah. Barkeb Borom Tuuba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, mbokk yi nga xam ne ñu yéen a ñuy topp ci seen bi Nourou Darayni Bel-Air, ci YouTube bi, ci WhatsApp bi, Instagram beeg Twitter beeg Facebook beeg fu ngeen ci mën a toppee rek, rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci YouTube bi, di rafetlu vidéo yi, di ko aimé, di ko partager itam, di partager lien bi cay abonné. Ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen siyaaraat nuyoo bi nga xam ne moo gën a màgg, moo gën a sell, moo gën a kawe, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo boobu nag dañ ciy roftal ak ñaan. Ñaan gi itam dañ ciy jiital di ñaanal al Cheikh Muhammadul Muntaqa al xalifatul am di tarixatil muridiya, di ko ñaanal suñu borom bi subhanahu wa taala mu yokk aw fanam ak wéram ba lépp lu mu naal fas ko yéene liggéeyal islam mu defe ko nu faw xa njortam ak njorti mboolem jullit ñépp. Mbokk yi, ginnaaw nuyoo boobu ñuy jaajëfal itam jëwriñi kër gi nga xam ne moom la suñu borom bi subhanahu wa taala jiital ci liggéey bi, muy jëwriñ Alxaaji Mor Jeng, di jëwriñi kër gi. Ñu ngi koy nuyu, di ko moom it jox wàccuwaayam bu baax, di ko ñaanal tawféex, di ñaan sa borom gën koo kartanal, gën koo dooleel. Waaye noonu la ñuy ñaanale itam sponsor yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi. Su ma ci limee ku mel ni quincaillerie industrielle Dieng et Frères, nga xam ni ñoom la ñuy àndal ci xadisul yawmi bi ay at, léegi mu dugg ci ñeenteelu at bi, muy quincaillerie boo xam ne day jaay lépp lu jëm ci matériel industriel, nekk foofee ca Bel-Air ba tey. Xam ne kilifa gi itam ba tey mooy jëwriñ Alxaaji Mor moomu, ak troisième Modou Mbacké Mar moom it di quincaillerie industrielle moom it, mat équipe it ñu ngi leen di siyaar ñoom it bu baax. Ñoom it ci wàll googu la ñuy yëngu, Dieng et Frères ba tey. Waaye noonu la ñuy nuyuwaale itam di ci jàllalaale suñu mbokkum taalibe moom it di Alxaaji Nooyin, borom Nooyin Mar SA, moom it ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, bu ko defee tey dañoo fas yéene woon a ànd ak yéen ci ab jataay boo xam ne xëy na manees naa wax ne mën naa gudd, waaye mën naa gàtt itam, ndax mbokk yi ci baree bare dañuy laaj ci laaj yoo xam ne, wala ñu gis leen ñuy def jëf yoo xam ne dana tax ñu war a mën a leeral ndax nañ koy defee xëy na ci ñàkk xam, wala nañuy waxee, wala nañuy réagir, xëy na ñàkk xam a tax ñu koy def. Ndax léeg-léeg suñu borom dogal dara, nit am nu mu cay réagir wala yu mel noonu, ba man caa jële loo xam ne dana xaw a tiis lool ci digganteem ak boroomam, donte yëgu ko, waaye la ko teg lépp ak ñàkk xam la. Moo tax kon tey dañoo bëggoon a waxtaane ci yërmande suñu borom bi tabaraka wa taala, yërëm gi nga xam ne yërëm na ko jaam ñi fii ak fanu jëm, ci lu nëbb ak ci li nga xamante ni si itam mooy li feeñ. Muy kon loolu dañ koy tënk kon waxtaanu ci arrahman ak arrahim, ci lañ fas yéene tënk waxtaanu tey insha allahu taala. Arrahman arrahim di ñaari tur yoo xam ne mbokk yi, ni ko imam Xasali waxee, mi ngi jóge ci arrahma, ci yërmande lañ ko jële. Mu bokk ci sifaatul jamaal yi. Suñu boroom dafa am sifaatul jalaal, am itam sifaatul jamaal. Arrahman arrahim nag bokk ci sifaatul jamaal yi, waaye bokk ci sifaatul kamaal yi. Yërmande kon ci sifatul jamaal la, sifatul kamaal la itam ñeel suñu borom tabaraka wa taala. Daganul ci benn jullit muy dàq melowoo muy melow yërmande ci Yàlla ci benn anam ci anam yooyu, moo xam ci jamonoy mbégte wala jamonoy naqar, moo xam day neex wala day naqari, wala day bég wala day mer. Waaye kenn sañu koo dàq. Ku dàq melaw yërmande woowu ci Yàlla suñu boroom ci sababu ay natt yum la teg, na nga xam ni weddi nga suñu boroom ci turam yooyu. Te suñu boroom tëkku na ñi nga xamante ni dañuy weddi Dañuy wedd melo turam yooyu di wax ni inna allazina yulhiduna fil asma'ihi sayujzawna ma kaanu ya'malun. Ñi nga xam ne dañuy ilqa wedd ci turu Yàlla yi, maanaam wedd ci melaw turu Yàlla yi wala jukko yi nga xam ne tur yi war na koo jukkowoo, dee ñu leen fay la ñu daan jëf. Weddi googu nag nit dana ci mën a dugg ca du yëg ni dugg na ci, comme ni ma ko waxee woon léegi. Ndax saa bu tartar amee, moo xam ci sa jëmmi bopp la wala suñu borom teg ko nit, nga jàpp ne tartar boobee ñàkk yërmande suñu borom la, ak noo ko mën a jàppee rek, yaa ngi dugg ci cadre ilhaad fi asmaillah. Ndax mbokk yi, li nit ki dul xam ba tax bu gisee natt bu suñu borom teg nit mu jàpp ni ñàkk yërmande la, dafa xamul ni natt boobu yërmande la. Natt bi suñu borom teg nit ki ci jëmmi boppam yërmande lay teg. Ndax mbokk yi, yërmande li mu laaj ci bu fekkee da nga am yërmande ci jëmm mooy lépp luy aw yiw nga jéem ko ko xëccal ci nit ki. Bu fekkee am nga yërmande ci moom, boo lépp luy lor itam nga jañal ko ko, ak donte yiw woowee maanaam xëcc gi nga koy xëcc day metti ci moom, wala lor ja nga koy jañal jañ nga dina metti ci moom sax, teewul da nga ko koy teg. Loolu ñu ko mën a misaale mooy nit ki doomam mën naa wéradi, mu dem ci hôpital bi gis docteur boo xam ne dafa def taxasuf ci fànn googu, mu xool ban ni kii faw dañ koy opérer mu door a mën a wér. Ku am yërmande ji nga xam ne àndut ak xam day jàpp ne loolu ëpp naa def, waaye ki am yërmande ci ànd ak xam nag day xam ne maanaam la yërmande ji mooy lu metti li muy xotti ko opérer. Moo tax suñ borom di teg nit ki am nattu te fekk na maanaam du teg nit ki am nattu te fekk ca natt boobu yërmande képp moo tax mu teg ko moom suñu borom. Kon mbokk yi, nit ki bu amee yërmande ci nit, lépp luy aw yiwam dana ko xëccal ak donte naqar la, lépp luy musibaam dina ko fegal ak donte metti la ci moom, ak lu mu tiis tiis, lu mu metti metti ci moom rek da koy fegal ci fànn googu. Waaye yërmande mbokk yi, yërmande dëgg li muy tekki mooy xëccal nit ki njariñ ak jañal ko lor, waaye waxuñu nga tiim nit ki di yooxoo ko won ko rek, déedéet. Kon ki ëpp yërmande ci nit ñi ci yow mooy ki lay maanaam teg coono ngir jariñ la, ki lay teg ab coono ngir fegal la am nattu. Ku ne xam na ne waajur wu am yërmande ci doomam dana ko jël yóbbu ko ci bërëb, moo xam daara ju ñuy jànge la wala ci école wala fu mu mën a doon rek, wala bërëb bu ñuy jànge métier, waaye fekk yërmande jëm am ci moom ba di ko dugal foofu dafay sàmm avenir am ci kanam. Bu ko defee nag daara ja mën naa metti lool ci xale bi, waaye fekk na bu xamee la mu fay la ko daara jay jariñ, metti tooy li mu koy jariñ, luñ ko mën a teg day daal di woyof ci moom. Naka noonu itam nit ki mën naa jël ab yar duma doomam, waaye duma yooyu tekkiwul ñàkk yërmande ci moom, waaye yërmande lay tekk digganteem ak moom ak doomam jooju, ndax dafa bëgg mu jaar ci yoon woo xam ne ëllëg ak sibir dana mën a jàng bu ko gisee ak bu ko gisul. Ku nekk xam na ne nit ki mën naa am doomam ju ndaw itam ba tey muy xëccu jëm ci aw xalu sawara wala taal, mu téye ko, xale bi di xataraayu di ci jooy bëgg a dem, waaye xam nga mu xam lor ja nekk ci lële moo tax muy xataraayu jëm ca moom, mu téye ko moom mi ko xam. Noonu la suñ borom di jëflante jaam ñi itam, jamono bu nekk nit di bëgg dara lu gënul ci moom suñ borom xañ ko ko, mbaa itam mu am dara lu mu lay teg mu dis gann ci yow te du tee mu teg la ko, waaye fekk lépp ni ci cadre yërmande rek lay dugg. Kon mbokk yi, gone saa boo ko waccee lu ko neex def nga jàpp ni da nga koo yërëm, jàppal ni si yërmande jooju yërmande la joo xam ne day lor, du yërmande. Kon moo tax sëñ Modou Jëlengol da daan wax ne gone day boo ko jooyloowul, boo wëttuwul dana la jooyloo moom. Te jooyloo gi mooy la muy bëgg lépp bugg ko jox, la muy bañ lépp itam lu ci bari da nga ko war a teg ngir lan jariñ ko. Moo tax Yàlla mi nga xam ne moo ëpp yërmande ci jaam bi, yërëme ko sax nu mu yërëmewul boppam, dana fob xeeti balaa ak xeeti nattu ak musiba di ko teg jaam bi, waaye lépp nag ci cadre yërmande lay dugg ak cadre xëccal ko ay njariñ ak jañal ko ay lor, ak donte day doon lu metti ci jaam bi. Mën naa xañ nit ki ay bànneex itam, waaye xañ googu du ay nay gum nay ci kawam moo tax mu di ko xañ, waaye dafa xam lor ja nekk ca loolee muy bëgg te du lu gën ci moom, moo tax mu xañ ko ko wala mu teg ko natt boobu. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis bu mu wax ne ñi amoon jàmm fii ci àdduna de, ëllëg bu ñu gisee ña suñ borom daan teg ay nattu ci àdduna, danañu ngiijoo woon ñu faboon ay siso di xotti seen yaram yi ngir lan? Ngir xewal gu ñu gis ñee amoon i nattu di ko am ëllëg ci sabab bi leen suñ borom tegoon. Moo tax Sëriñ Tuubaa di wax ne ahlu bala laysa lahu yazanu wa laysa yunsaru lahum diwaanu. Ñi Yàlla tegoon ay nattu fii ci àdduna daal, kenn du leen indil ab cër naa leen lii ngeen di def ak lii ngeen di def. Kenn du leen andil itam ay balance it naa leen nii la ñuy nattal li ngeen defoon ak li ngeen deful ëllëg, waaye dañ leen di sottili ay yiw ëllëg yawmal qiyaam. Waaw, ba maanaam ba ñépp di leen ñee ñu bokkul woon ci ñoom. Waaye maanaam nit ku réer mooy waral nit suñu borom teg kom nattu mu koy tuumaal, jàpp ne Yàlla amul ci moom yërmande, te xamul ne jëmmi loolee natt boobu ko suñu borom teg muy nuru am nattu, yërmande lay tekk ci digganteem ak boroomam. Moo tax am na benn xadis bu wax ne nit ki bu ko suñu borom tegee am nattu, nga ñëw di ko ñaanal ni Yàlla, Yàlla na nga ko yërëm. Yàlla da lay wax ne la nan laa koy yërëmee ci lii ma ko yërëme, lii ma ko teg yërmande la, ngay sàkku ma yërëm ko, nu ma ko yërëme ci sama yërmande ji ma ko teg. Kayfa arhamuhu min shay'in bihi arhamuhu. Am na beneen xadis bu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne Yàlla bu bëggee ab jaam, mën na ko xañ àdduna ak neexiti àdduna ak bànneexi àdduna. Ni nit di aare ab malaatam ci yu bari ci xeeti lekk mu di ko tere. Ku nekk xam na ne mbokk yi, nit ki bu amee wayjur mbaa mbokk mu ko bëgg, mbokk ma am lu mel ne maanaam tawati suukar, lu demee ni ko jabet, mën naa bëgg dara lool ci xolam mu xañ ko ko, waaye fekk xañ googu tekkiwul ak bañal ci moom di seen diggante, waaye xañ gi li muy tekki mooy yërmande ju mu am ci moom, ngir xam na ne lii da koy lor. Mu ne nag ni nit ki di aare ab malaatam ci yu mel noonu, moom la suñu borom di aare itam nit ki xañ ko àdduna, te fekk xañ gi ko xañ àdduna dafa xam ni àdduna gënul ci moom. Am na xadis boo xam ne yonente bi dafa wax ne, xadisul qudsi yu la bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam nettali, suñu boroom wax ne inna min annaasi man la yusbihuhu illa al ilm walaw ajhaltuhu la ahsadahu zalika. Nit ñi de am na ci ñoo xam ne ci ñoom la leen di mën a defar mooy xam-xam, bu ñu réeroon dañuy yàqu. Wa minan naasi man la yuslihu illa al jahlu walaw a'lamtuhu la ahsadahu zalika. Am na ci nit ñi itam ñoo xam ne ak réer képp moo leen mën a defar, bu ma leen xamaloon dañuy yàqu. Kon xikma suñu borom dafa sew. Bul jàpp mukk ne maanaam xam-xam ci la nit di jaar ngir defaru, waaye bul jàpp mukk itam ni ci am koom ci la nit di jaar pour defaru. Bul jàpp mukk it ne ci ak ñàkk la nit di jaar ba defaru. Lu ci nekk suñu borom mooy xool nam yelle mu defee ko noona. Daal di wax ne wa mina naasi man la yuslihuhu illa al-ghina walaw aqartuhu la afsadahu zalika. Am na ci nit ñi ñoo xam ne am koom dong moo leen mën a defar, su ma leen ñàkkaloon duñu defaru. Wa minan naasi man la yuslihuhu illa al faqru walaw a'naytuhu la afsadahu zalika. Am na ci nit ñi itam ñoo xam ne ak ñàkk képp moo leen mën a defar, su ma leen woomalaloon, su ma leen joxoon am koom dañuy yàqu. Loolu kon xikma suñu borom moo laaj lépp lu mu def rek jàppal ne loolu noonu moo gën. Sëriñ Tuubaa daan wax ne suñu borom de dina dogal lu neexul waaye du dogal lu gënul. Dina dogal lu neexul waaye du dogal lu gënul. Loolu ak dégg Yàlla lay teg ci ku tedd ki. Kon suñu borom mën naa tere nit ki xañ ko àdduna te fekk ne matuk yërmande moo tax mu xañ ko. Fekk matuk yërmande moo tax mu xañ ko àdduna. Ba ci ndigal yi muy digal nit ki, Digalu ko ngir soxlaal ko dara. Tere yim lay tere itam terewulu ko ngir maanaam ngir rek nay gum nay baa mu jéem laa xañ dara, déedéet. Waaye lu mu la digal rek moom Yàlla sa wiiw la, lu mu la tere itam am nattu la, aw ay la. Moo tax Sëñ Tuubaa da daan fob maanaam lépp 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 maanaam li nit ki bëgg tënk ko ci ni mi ngi ci li suñu borom bi di digle. Lépp lu nit ki di bañ mu dal ci kawam, mu ni sëñ bi tënk na ko ci ni mi ngi ci li suñu borom di tere. Moo daan tomb ñetti tomb, teg loxoom ci bi ci digg bi. Dañu wax ni sëñ Mbàkke Buso la ko waxoon, teg loxoom ci tomb bi ci digg bi ni ko Mbàkke Buso yaa ngi nii. Daal di tomb ñetti tomb ci wetu ndeyjoor gi ni ko li la sama borom di digal mi ngi nii. Daal di tomb itam ñetti tomb ci wetu càmmoñ gi ni ko li la sama borom di tere mi ngi nii. Dafa tomb benn tomb ci digg bi, tomb ab tomb ci kanam ni ko lépp lu la suñu borom di digal mi ngi nii sa kanam. Tomb ab tomb ci ginnaawam ni ko li la suñu borom tere lépp mi ngi sa ginnaaw. Tomb ñetti tomb ci wetu ndeyjoor gi ni ko lépp looy bëgg te di ko fexe di ko wut mi ngi nii sa wetu ndeyjoor. Tomb ñetti tomb ci wetu càmmoñ ni ko lépp looy bañ te di ko ragal di ko daw mi ngi sa wetu càmmoñ. Daan ne ko saa boo nee ñokket jëm ci li la saa borom di digal, lépp loo doon bëgg di ko fexe di ko wut dana naan jërumaa gestoo ndax ñoo bokk fuñ jëm. Waaye lépp loo doon bañ di ko ragal di ko daw dana naan jërumaa dawee ndax bokkuñu fuñ jëm maag yow. Waaye nag saa boo nee ñokket jëm ci li la sama borom di tere, lépp loo doon bëgg di ko fexe di ko wut dana naan jërumaa gestoo ndax kat bokkuñu fu ñu jëm maag yow. Lépp loo doon bañ te di ko ragal te di ko daw danaan jërumaa dawee ndax ñoo bokk fuñ jëm. Kon lépp mi ngi ko tënk ci li suñu borom di digle, ci la li nga bëgg lépp nekk. Li muy tere itam li nga ragal lépp ci la nekk. Kon nit ki bu xamee loolu day góorgóorlu ni siw jaar ci ndigal Yàlla yi, tey wattandiku itam la muy tere. Bu boobaa lépp lu mu bëgg dana ko am, la muy ragal it du ko gis. Kon ndigal yi suñu borom digle, digalu ko nit ki ngir bunduxatal ko wala ngir am lu mu soxla ci moom, waaye njariñul nit ki la. Lu mu la tere itam terewule ko ngir nay gu mu nay ci sa kaw, waaye yërmande jum am ci yow ak yéene gum la yéene jàmm, te xam ne sa mucc ci loolu la nekk, moo tax mu tere la ko, moo tax mu tere la ko. Alquran mbokk yi andi na baatub arrahman mu wéet. Arrahman ju beru mat na dikk na 57 yoon ci alquran baatub arrahman. Bu àndee ak arrahim nag ñu lëkkaloo dikk nañu lu toll ci 6 yoon ci alquran. Arrahim bu beroo moom kese dikk na lu mat 114 yoon, 114 ci alquran. Dafa mel ne arrahman 57 multiplier ko par 2, arrahim dikk na noonu ci alquran muy 114 fois. Muy baatub arrahman nag day tur woo xam ne suñu borom moo ko jagoo, nanguwul nit di ko tuddoo, ndax rahman li muy tekki mooy yërmande ju daj kap, matale sëkk adduna ak alaxira. Nag rahman yërmande la joo xam ne jullit bi ak yéefar bi ñoo ci yem. Yërmande la joo xam ne ku baax ki ak ku bon ki ñoo ci yem. Yërmande la joo xam ne nit ki ak mala yi ñoo ci yem. Dafa daj kàpp mbindeefi Yàlla yi, moo tax Yàlla rek ko jagoo, moo tax nanguwul kenn tudde boppam rahman mbaa nit di woowee nit rahman. Bu dee arrahim nag dagan na ñu tudde ko nit, ndax Yàlla tudde na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci alquran arrahim, muy bil muminina raufur rahim. Yonente bi la ci jubloo wax, waaye lu mu ci mën a doon ci turu Yàlla yi nag, Yàlla mën na koo tudd nit tudd ko, waaye nag maanaam différence dana mel ni Yàlla ak Yàlla yi, diggante rahimi doomu aadama ak rahimi suñu borom day mel ni Yàlla ak Yàlla duñ bokk. Jabbaari Yàlla ak jabbaari nit ki day mel ni Yàlla ak Yàlla. Mutakabbir, Yàlla mutakabbir la, nit ki mën naa nekk mutakabbir waaye day wuuteeg mutakabbirug Yàlla. Moo tax am na tur yoo xam ne suñu borom dana ci yaatal nit ki ci ni muy tuddoo, waaye nag tur wa rek a fay nekk, waaye nag jëf ja du ànd wala melo ya. Am tur yoo xam daf ko alal boppam, nangul ku ko tuddoo, ba ku ko tuddoo nangu ko, bi mu ko bañee rek daf koy bañ loo nit ki ba ku ko tudde day mer. Nit saa boo ko waxee jabbaar day tekki ni da nga ko ne ab bandi nga, te Yàlla loolu aw tàgg la ci moom. Nit ki saa boo ko nekk mutakabbir da koy naqari, waaye fekk na bu dee ci Yàlla moom day mën a day positif. Loolu xikma suñu borom la, xikma suñu borom la. Arrahman mbokk yi dañuy wax ne mooy yërmande ju daj kàpp mbindeef yépp ci àdduna ak alaxira, muy yéefar bi ak jullit bi Ku baax ak ku bon ñépp ci yem. Bu dee arrahim nag, jullit bee ko jagoo yawmal qiyam, te moom la suñ borom di wax ne wa kaana lil mu'minina rahim. Ibnul Qayyim netli na jële ci benn borom xam-xam bu ñuy wax As-Saadi Suhayli, wax ne li tax suñ borom boole arrahman, arrahim, ñaari melo yooyu, li tax mu boole ko mooy dafa bëgg a xamle ne arrahman yërmande ju gaaw la, duy gaaw la, duy fekk nit ki fii ci àdduna balaa ëllëg. Bu dee rahim nag, yërmande la ju Yàlla denc ngir ëllëg. Ak mu ni bëgg cee wane itam arrahman yërmande la ju daj kap, waaye arrahim yërmande la joo xam ne dafa am ñuñ ko jagleel, ñu ko moom. Loolu la Ibnu Qayyim nettali, jële ko ci ku ñuy wax as-Suhayli. Ibnu Qayyim tolli ca ne déedéet, waaye nag boole gi suñu borom boole baatub arrahman ak arrahim am na meneen maxanaa moo xam ne moo gën a rafet ñaari maxanaa yooyu yépp jëwriñ jooju wax. Daal di wax ne arrahman bu ñu ko waxee day melaw suñu borom melowoo, yërmande ji melowoo ci jëmmi boppam la ci jubloo. Waaye arrahim nag mooy aju gi mu aju ci doomu aadama, jëf gi mu koy jëf digganteem ak nit ki, di ko ci yaram. Kon rahman mooy melaw nekk ci Yàlla, rahim mooy jëf ji suñu borom di jëf digganteem ak nit ki ci yërmande. Mu loolu moo gën a mat. Kon bu njëkk bi aw melo la, bu ñaareel bi jëf mooy ni gën a mat. Kon bu njëkk bi melo la, bu ñaareel bi jëf la. Suñ borom ak yaatu yërmandeem mu wax ci Alquran ne wa rahmati wasi'at kulla shay'in, mooy sama yërmande daj na lépp. Ci Sahihul Bukhari, ci xadisu Abu Hurayra radiyallahu anhu, mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla bi mu bindee mbindeef yi, dafa bind am mbind, def ko ci ab téere, téye ko fa moom, ñu teg ko ci kaw aras, mu wax ca ne sama yërmande not na sama mer. Bi bindee mbindeef yi rek la bind am mbind, téye ko fa moom ci aras, wax ne sama yërmande moo ëpp doole sama mer. Nga xam ne kon maanaam jamono bu nekk nit ki maanaam bu jëlee mer muy xuloo xeex bëggee not nit ñi, mu jëloon yërmande not leen ci moo gën a gaaw. Yërmande moo ëpp doole mer. Xeex ak xuloo, yërëmante moo ko ëpp doole. La nga ca mën a régler, mënoo koo régler ca lële. Suñ boroom nag dafa wax ci xadisul xudsi lu leer ne sama yërmande moo not sama mer. Naka noonu itam ci Sahih Muslim ñu jële yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne Yàlla bi muy bind yërmande daf koo bind muy 100 yërmande. Yërmande bu ci nekk nag ci yërmande yooyu fees na diggante asamaan ak suuf. Benn boo teg ci diggante asamaan ak suuf mu fees ko dell, daj ko kap. 100 yërmande la bind, yërmande bu ci nekk fees na diggante asamaan ak suuf. Ci Sahihul Bukhari yi ñu jëlee ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla dafa def yërmande muy 100 xaaj, mu téye 90 xaaj yi ak juróom-ñeent yépp moo ko teel boppam moom Yàlla. Benn xaaj bi la wàccee fii ci àdduna, mbindeef yi di ci yërmande ba àgg ci aw fas sax, maanaam bu ko wóoree ne doomam mi ngi ci ron tànk yi, day yëkkati tànkam ngir bañ koo gaañ, ngir yërëm ko. Yërmande ji dox ci diggante nit ak nit, dox ci diggante nit ñi ak mala yi, dox ci diggante mala yi ci seen biir, ci benn yërmande bu suñu borom wàccee ci lañ ko seddoo ñun ñëpp. Waaye 90 yi ak juróom-ñeent yépp Yàllaa ko teel boppam. Kon jamono bu nekk nit ki war nay rafet njort ci digganteem ak boroomam ci di yaakaar yërmande Yàlla. Ñu jële ci Omar Ibnu Xattaab, Ibnu Bun Xattaab, mu wax ne dafa am ay jamono ñu jàpp ay prisonniers de guerre, ñu xare ba xare bi jeex, ñu jàpp mbooloo indi ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ci biir mbooloo moomu ñu indi woon, ñu gis benn jigéen buy wër ci biir mbooloo mi ba gis benn xale, daat koy jël taf ko ci dënn bi, daat koy tàmbali di nàmpal. Lépp yonente bi mi ngi jàkkaarloog moom di ko xool. Yonente bi daal ni waaw waaw, jàpp ngeen ni jigéen ji dana fob doomam ji ndaw ji di ko tàbbal ci sawara? Ñu ni ko ah, du ko def ca di ko tay de, du ko def ca di ko tay de. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne leen, daal leen di wax ne leen jigéen gii de, soxna soosu de, maanaam suñ borom moo ko ëpp yërmande ci jaam yi jigéen ji. Yërmande joo xamante ne maanaam jigéen ji am na ko ci doom yi, suñ borom yërmande ju ëpp jooju am na ko ci ab jaamam. Kon liñ ciy dégg mooy lépp suñu borom yërmande la. Loolu bu leeree kon, ana jaam bi kon ban cër la am ci turu Yàlla woowu di Arrahman?
Ndax damay wax ne li yonent bi wax ne Yàlla dafa am 99 tur ak juróom-ñeent, ku ko takk dana tàbbi aljanna. Am na ñoo xam ne takk gi dañoo wax ne nga jël ko di ko sikkar di ci ñaan sa soxla. Ñenn ñi ne déedéet, mooy nga jël ko pour jukkowoo ca ne tur wi ci boppam. Kon rahma tur maanaam melaw Yàlla la, waaye dañuy bëgg nit ki jël rahma di Rahman di ñaan Yàlla di ko wax yaa Rahman, mu bàyyi xel ne yërmande ji mu koy woo nit ñi soxla nañ ko, mala yi soxla nañ ko, mu jël jukko jooju jukkowoo ko pour mu jël ak mat gu mottalikoo ci matuk Yàlla gi. Jukkowoo jukko ji di ko yërëm képp, maanaam di ko yërëm képp kum doon mu yërëm ko, képp kum doon mu yërëm ko. Kon mbokk yi, cërub jaam bi ci Arrahman mooy mu yërëm mboolem moykati Yàlla yi, mu di leen yërëm ci di leen waar, bëgg ñu dëpp delsiwaat ngir lan? Merum Yàlla bañ leen a dal. Naka noonu itam mooy Yàlla gum gis ci kaw suuf, yëg ni moom moo ko def, ngir yërëm gumuy yërëm ña ko def, ngir jàpp ni merum suñu borom mën naa dal ci seen kaw, mu am ci ñoom yërmande. Bu ko defee nag noonu lay xoolee mbindeef yi, jaam ñépp, ba ci kii mooy Yàlla du ko bañ, waaye daf koy yërëm. La muy doxale digganteem ak moom ci xeetu waaraate mbaa defare mbaa jàngale day doon loo xam ne itam daf koy teg ci kaw yërmande rek, bañ ko teg ci kaw doole ak force ak xët-xët yu bari, ndax loolu mën na koo xañ lim koy jox te fekk lim koy jox lu baax la. Waaye boo amee yërmande ci nit ki rek, boo koy jox da nga ko koy joxin woo xam ni dana tax mu bëgg ko, te mooy nga def ko ci kaw ak dal akuk tekk akuk teey. Waaye mbindeef yi yépp ci kaw suuf da nga leen di yërëm, bëgg ñu jaar ci ndigal Yàlla yi, di moytu ñuy def tere Yàlla yi, ngir yërmande ji nga am ci ñoom xam la leen ca mën a fekk. Bu ko defee nag ngay dox ci di leen ko tere. Naka noonu itam cërub jaam bi ci Arrahim mooy fu mu fekk ab faqiir ku ñàkk, muy sàkk pexe ci ñàkk googee mën a deñ ci moom, muy xool ñi mu dëkkal, di xool ñi mu bokkal réew mi, di xool way néew gi doole yi, jamono su nekk muy sàkk pexe ci ñoom ngir bëgg li ñuy jànkoonteel mu dañ. Loolu mooy cërub jaam bi ci Arrahim. Boo ko mënee di leen fanqal ñàkk googu ak coono yooyu ci sa alali bopp ak sa darajay bopp, bu fekkee amoo ko ba mënoo ko, nga bokk ñi leen di tinu ci ña ko am baa ñu man ko, ngir ñu mën a am lu leen doy. Loolu mooy cër bi nit ki war a doxe ci Arrahim ci digganteem ak jaam bi. Kon jeexiti yërmande Yàlla ci jaam bi, suñ borom yërmande ji nan lay feeñe? La ca jëkk mooy gépp xewal goo xam ne gis nga ko ci kaw suuf am ko, jàppal ne ci jeexiti yërmande Yàlla la bokk. Xewal gi gën a rëy ci xewal yi mooy xewalu maanaam Yàlla gi Yàlla yónni yonente bi wàcce ci ñoom ay téere ngir ñu gindi jaam ñi ban mën a jaar ci yoon woo xam ne dañ ci mën a am ak texe. Xewal googu moo gën a rëy ci xewal Yàlla xewale jaam ñi. Ci loolu dafa bokk ci jeexite yërmande Yàlla. Moo tax mu ne wa nazzalna alayka alkitaba tibyaanan bi kulli shay'in wa hudan wa rahma wa bushra lil muslimin. Wàcce nañ ci yéen téere bi muy reeral lépp, di ak njub, di yërmande, di mbégte itam ci jullit ñi. Suñ borom dellu wax di wax ne hudan wa rahma, ak njub la waaye yërmande la itam moom Alquran ci nit ñu am ngëm. Delluwaat ne wa rahmatun lillazina amanu minkum, yërmande la ci ñi gëm ci yéen, ndax ginnaaw mooy sababu ñi gëm, kon jëmmi Alquran ci boppam yërmande la. Naka noonu wërsëge itam wu Yàlla wërsëgale nit ba tey ci yërmande Yàlla la bokk. Waaye damay wax ne gépp xéwal goo gis ci kaw suuf ci jeexite yërmande Yàlla ci la bokk. Xéwal gën a rëy ci xéwal yi mooy yónni gi mu yónni yonent yi ak wàcce gi mu wàcce ci ñoom ay téere ngir lan? Ñu mën a gindiku tegu ci aw yoon, ba tax ñu mën a mucc ci li ñuy ragal, tax ñu mën a am li ñuy xemmem. Waaye ba tey itam wërsëgu woo la woo xam ne suñu borom moo ko defal nit, yërmande la ci yërmande ak xéwal lu ko suñu borom doxal ci la bokk. Moo tax Ikrima ci bi suñu borom wax ne ittixaada rahmatan min rabbika tarjuha, rahma googu risq la ko firee, muy wërsëg. Ak itam ba tey taw, ab taw itam ci jeex yërmande suñu borom la bokk. Moo tax ma wax ne wa huwa allazi yusilu riyaa musramu bayna yaday rahmatihi, mooy ki yebal ngelaw li, maanaam mu tasaaroo ci kanamu yërmandeem, waaye Yërmande jooju ab taw la ci jublu, kon taw ba tey ci jeexite yërmande la bokk. Ajjana itam yërmande Yàlla la ji suñu borom bind def ko muy bërëb bu muy yërëme ay jaam. Mu ne wa amma allazina bi yamqut wujuhuhum fa fi wa fi rahmatillahi fiha xaalidun. Ña nga xamante ni maanaam seen kanam dafa weex de, danañu sax ci yërmande Yàlla. Moo tax itam moo tax yërmande jamono bu nekk li muy laaj mooy def. Nit ki boo ko fekkee mu tawat, nga mën ca tawat ja dara, la nga ca man nga def ko mu yërmande ci moom. Nit ki faqiir la, amul lu mu reere, nga man ca dara, la yërmande sa diggante ak moom mooy la nga ca man nga def ko. Waaye waxuñu nga tiim ko di wonkoo ko wax rek. Tiim di wonk ak di jooy kenn lañ ko may, muy ki ci mënul dara. Lii tegu na ci kaw mënoo ci dara. Bu boobaa nag tiim ko di wonk mën naa nekk yërmande, waaye yërmande ju manqué lay tekke ba tey. Kon yërmande jooju mooy yërmande ji manqué. Sëriñ Tuubaa nag yërmandeem ci jaam ñi leer na ci xasida gi mu tënke Arrahmaan Arrahim. Ndax wax na ci ne rahmaanu habli jamiil xalqi rahmata man yu'ni ani sharri man qur'anuhu qara. Dafa jël baatub arrahmaan bi nga xam ne day yërmande ju daj kap, woo ci Yàlla ni ko sa mbindeef yépp na nga leen yërëm. Kon moom amul xajj ak seen ci mbindeef yi, waaye mbindeef yépp la bëggal yërmande Yàlla, comme ni ko suñu borom bëggale mbindeefam yi. Delo ne xut umatal Mustafa an kulli mafsadatin, xeetu yonente bi na nga leen peeg ba lépp lu yàqu dañ ci mucc. Wal tarxamil xalqa yaa man jaddahum badaa, te it na nga yërëm mbindeef yi yow Yàlla. Kon yërëm mbindeef yi lay wax, waaye waxul sax yërëm sama njaboot, waxul yërëm samay taalibe, waxul yërëm xeetu yonente bi, waaye yërëmal mbindeef yépp rek. Kon foofu la xolam toll moom Sëriñ Tuubaa ci mbindeef yi. Delluwaat ne yaa malikal mulki yaa man jalla an xawadin irham jami'al wara. Bayit bi da cee gën a si, waaye ñetti bayit yépp mbindeef yépp la ci ñaanal. Ñetti bayit yi ko jiitu, irham jami'al wara yaa haadiyan rada. Kon la ca des mooy lan mooy sabab yërmande Yàlla ci doomu aadama, lan moo tax, lan moo mën a tax suñ borom may la yërmande. Loolu dafa mat a xam, di ko jéem itam sa kemtalaay kattan. Ba ca jëkk ci luy sabab yërmande Yàlla mooy nangoo topp Yàlla akub yonenteem. Yàlla digle na julli, nga julli. Yonente bi digle na nangam ci sunnaam, nga def ko. Toppal Yàlla, topp yonente bi. Suñ borom dafa wax ni waati'u llaha wa rasula la'allakum turhamun. Na ngeen topp Yàlla akub yonenteem ndax maanaam ñu yërëmeef leen. Waaye bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla itam mooy jéggalu, bari looy jéggalu Yàlla, bari looy istighfar. Bokk na ci liy tax nga am yërmande. Suñu borom day wax ne lawla tastaghfiruna Allaha la'allakum turhamun. Cee ngeen woon a jéggalu Yàlla ndax njéggale ñeel leen. Naka noonu itam rafetal sa diggante ak nit ñi, loo man ci lu rafet sa diggante ak nit ñi nga ko di ko def, bokk na ci li la mën a sababal yërmande Yàlla yow doomu aadama bi. Ndax Yàlla ma wax ne inna rahmatallahi xaribun min muhsin. Yërmande Yàlla daal lu jege way rafetal ñi la. Ñu ciy nettali xisab Seydina Musa alayhi salaam ci bi mu jógee Misra jëm Madiana. Bi mu ñëwee ba jub si dëkk bi, dafa fekk mbooloo muy rotti ab teen. Mu fekk ñépp di wëgg, mu gis ñaari jigéen ñu taxaw mel ni dañuy fekk seenu jur ngir mu bañ a yegsi. Mu ne maa xat bukkuma, lan ma seen mbir ba tax demu leen comme ñépp? Mu ne ko laa nasqi hatta yusri radi'a. Ñun kat bala ñoo wëgg, ñi dañuy wëgg ba génn ba noppi, ñun ñu soog a wëgg. Wa abuna shaykhun kabir. Moom ci ñoom yërmande moom Musa daal di ñëw wëggal leen. Bi leen wëggalee ba ñu màndal, mu daal di tëdd. Te ko def képp ngir Yàlla ak yërëm leen. Waaye ba mu tëddee ñaan suñu borom ni rabbi lima ansa ilayya min xayrin faqir. Aaja woo na ñu doon ma dimbali ci wërsëg ndax xiif na boobu ba sonn. Waaye lam defoon ngir Yàlla, ba mu demee ñooñee bañ demee ci seen baay, seen baay da leen ku leen wëggal ba tax ngeen gaawee ne, ñu ne ko ku am kartan doon ku am amaana ku baax moo ñu wëggal ba tax ñu gaawee nii. Mu leen dem leen woo ko, ma fay ko lim leen doon wëggal. Ñu ne nag ba mu waxee loolu rek, fa jaahu, maanaam am ci kenn ci ñoom ñaar ku dellusiwaat ne inna habi yadda'uka yajsiyaka ajra ma saqaytana. Sama baay moo lay woo ngir fay la payug lii nga ñu wëggaloon.
Kon léegi rafetal sa diggante jullit ñi bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla, ndax bi mu rafetalee digganteem ak ñooñu ci Yàlla tax mu def ko ak yërmande ca saase ba mu ñaanee Yàlla ni ko Yàlla aajowoo naa loo mu dimbalee, ci saase la ndaw ñi ñëw woo ko, mu doxe ca ba foofee la foofu amee soxna ba mu demee ci kër ga ca dëkk boobu. Loolu kon day mbokk yi lu am solo, yërëm nit ñi ak dimbali leen bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla ci nit ki. Yàlla bi muy tagg yonente bi itam daf koo tagg ci jukkoy yërmande jooju, muy wakkaana bil mu'minina rahufur rahim. Loolu tagg law Yàlla tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, muy jukkoy yërmande jooju. Waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tamit tagg na Abu Bakar ci yërmande jooju, ndax wax na ne arhamu ummati bi ummati Abu Bakar, ki gën a yërëm sama xeet wi ci sama xeet wi, ki ci gën a yërëm ëpp yërmande ci sama xeet wi mooy Abu Bakar. Abu Bakar mooy ki gën a yërëm sama xeet wi, mooy ki ëpp yërmande ci sama xeet wi. Waaw, Siddiq wax ne innama yarhamu llahu min ibadihi ruhama, Yàlla de jaamam yay jéggale la yërëm, Yàlla ñamu yërëm ci ay jaamam mooy way yërëma yi. Waxaat ni ki texee di mooy ki nga xamante ne suñu borom dafa nocc yërmande ci xolam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dellu wax ni ku dul yërëme def ko yërëm. Xadis boobu muttafaqun alayhi. Sayyidina Aisha dafa wax ne dafa am benn kaw-kaw bu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne waaye yéen da ngeen di fóon seeni gone. Ñu ne ko, yonent bi ne ko waaw, dañuy fóon suñuy gone. Mu ne ñun duñu fóon, duñuy fóon suñuy gone, duñ jël suñu doom di ko tab tabal di ko fóon. Yonent bi ne ko lu ma leen manal bu Yàlla noccee yërmande seeni xol, ba ci jël xale di ko fóon dafa bokk ci yërmande. Ka wax ne ñun duñ ko def, mu ne ko nocc gu Yàlla nocc ci seeni xol, ndax man mën naa ci dara. Waaye jàngal Alxuraan di ko seetatal itam ba tey yërmande la, bokk na ci li sabab yërmande. Suñu borom dafa wax ne wa nasir min alquran wala si min alquran ma shifaa'un wa rahmatun. Jëmmi alquran jàng ko ak seetantal ko bokk na ci li sabab yërmande Yàlla. Wax na ci itam li sabab yërmande Yàlla, julli ñeenti rakka njëkk takkusaan, bala ngaa julli takkusaan nga julli ñeenti rakka, bokk na ci li koy sabab. Yonent bi ci boppam moo ñaan ne Yàlla, Yàlla na nga yërëm nit koo xam ne julli na ñeenti rakka njëkk takkusaan. Xadis boobu Ahmad ak Tirmisi ñoo ko nettali. Yonent bi wax ne rahimallahu ba an salla arba'a rakatin qabla al-asr. Kon ki saxal loolu day sabab yërmande Yàlla ci moom. Naka noonu itam julli ba noppi nangoo sax ci jàkka ji diir bu yàgg di ñaan ak a jéggalu bokk na ci liy sabab yërmande Yàlla. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne la yazaalu ahadukum fi salatin ma daama yantamiruha. Nit day du deñ di ak julli, maanaam lu demee ni que buñ julleegul mu xaaj julli gi lu yàgg, waaye la wala tasalul malaikatu tusalli ala ahadikum ma daama fil masjid. Waaye malaaka yi itam duñ deñ di ñaanal kenn ci yéen. Julli malaayka waxoon naa ne mooy di ñaanal kenn ci yéen li feek yaa ngi sax ci li nga doon julli, maanaam fa nga doon jullee, yaa ngi sax ci fa nga doon jullee. Ñaan googu malaayka yi feek nit ki day julli toog bërëb ci bërëb bi mu jullee woon, moo xam day sàbbal ba muy sikkar ba muy xalaat Yàlla rek, malaayka yaa ngi koy ñaanal di wax ne Yàlla, Yàlla nga ko jéggal, Yàlla, Yàlla na nga ko yërëm itam. Bokk na ci itam li sabab yërmande mbokk yi ba tey, seeti ku wéradi, mbokk mu tawat nga seeti ko, bokk na ci li tax a am ngër yërmande Yàlla. Ndax yonente bi moo wax ne képp ku seeti aji tawat de dañul di xuus ci yërmande ba muy àgg fa moom, bu àggee ba toog nag bu boobaa nag nuur na ci biir yërmande. Xadis boobu Malik ak Ibnu Ahmed moo ko nettali. Bokk na ci li sabab yërmande Yàlla itam ba tey, bari looy ñaan Yàlla yërmande. Yàlla suñ borom defal, Yàlla nanu Yàlla defal maanaam yërmande joo xam ne maanaam ju kawe lay doon, ju tawféexe lay doon, ba ñu mën a jariñu fii. Ndax Yàlla ku mu yërëm di nga jariñu fii, da nga jariñu itam fu ñu jëm. Mbokk yi, mel ni kon jataay bi foofu lañ koy tënkee, di leen jox daje ba beneen yoon. Seen mbokkum taalibe la woon, Cheikh Isbu Thiam, di leen jéggalu nag ci di dogal ngànt ci mboolam ñi nga xam ne ñu ngi ñu doon topp ci jataay bi. Bu fekkente ne am na ci lenn loo xam ne xëy na ay dëng-tëng la wala ay njuumte wala xam-xam bu néew, na ngeen nu ko jéggal te xam ne xam-xam bi dafa néew lool, waaye ñu bëgg rek di soññee, di soññ suñu bopp, di soññ ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ñuy teewlu.
Waaye xam nañ ni yéen ñi nga xam ne yéen ñuy teewlu ñuy addu, yéen a ñu ëpp xam-xam, yéen a ñu gën a baax, yéen a ñu gën a yiw, yéen a ñu gën a kawe, yéen a ñu gën a sell. Waaye dafa fekk ne rek am nattu la di ab dogal bu suñu borom jaarale ci ñun ci ñuy yëkkati kàddu fi seen kanam. Kon ñi ngi dogal ngànt ci képp koo xam ne fóore nga di borom xam-xam bu ñuy teewlu, ñu ngi lay jéggalu di la dogal ngànt ci rëq-rëq yi am ci biir jotaay bi. Xam-xam bu néew la, waaye li ci jub yépp nag nañ xam ne coobare yi suñu borom la ak ndimbalul ku tedd ki. Ñu ngi leen di jox daje, di jaajëfal ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.